Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan fépp ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu. Di leen nuyoo nag ci dëkk bu sell bi di Daarul Muxti, di dëkkub maam Thierno Birahim, nekk rakk ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey ñuy fàttaliku ak ko di ko ñaanal ci nisfu Chaban, di 15 fan ci weeru Chaban, fii ci Daarul Muxti, ci kilifteefu Serigne Bachirou Anta Niang mi nga xam ne moom la Yàlla teg tey ci boppu njaboot gi ak mbooleem njabootu borom Daarul Muxti gi. Suba ba léegi nag ñu ngi koy dundal ci jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, waaye amal ay bernde. Fii ñuy waxee ak yéen nag, ñu ngi toog ci kanamu soxna su tedd si di soxna Ummi Mbàkke moom Serigne Mor Ayib Mbàkke moom borom Daarul Muxti, bokk ak Serigne Moustapha May ak Serigne Cheikh Astou Faye. Ñu seet si nag doomam ju baax ji di sunu xarit, di sunu lépp, di Serigne Abdul Khoudous Jenn, di ko xam ne moom it pas-pasam ak taxawaayam ci daaru moom it ràññee nañu ko lool. Ci jataay bi nag ñu ngi fi nekk ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Ilimane Mbacke ak waa Daaira Matlabul Fawzeyni ONG, Serigne Moustapha Silla ak Serigne Fallou Lo jiite délégation bi. Waaye Daaira Matlabul Fawzeyni set setal, sëñ Sang Diagne moom it jiite délégation bi. Serigne Bara Dieng, représentant xalif général des Mourides Touba Yëmbal, moom it mi ngi teew ci jataay bi ak kilifa yu takku. Xam naa rek du ñu def lu dul jébbal kàddu gi Serigne Abdoul Khoudous Dieng.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala na mu gën a ware ci tawféex gum ñu may màggal gi ñu fekke woon ko heure bi daaw, ren ji mu mayaat ñu fekke ko ren ba toog nii di sant. Kon ñi ngi sant sunu borom ndax lépp ci coobereem la, ndax am na ñoo xam ne waxtu wi fekkoon na leen fi, ren fekku leen fi. Kon lépp ci coobereem la, te defalun Yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi, ñoom mu jëlee leen fi. Kon nag lépp ci coobere sunu borom la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di santaat Serigne Touba Seexul Xaddim mi nga xam ne lépp mooma, jotaay yi yëpp mooma, rëj-rëj geeg yëngu yeeg yëpp Serigne Touba rek la. Ngërëm lum gërëm borom dëkk bi di Cheikh Ibrahima Fati moo waral bis bu mel nii. Kon nag ñi ngi sant Sëñ Touba, di ñaan ci mbaaxam nga ak tawféexam nga. Bis bi képp ku fi teew rek ak ku amoon yéene teew rek, suñ borom faj sa aajo saayir ak baatin. Di santaat Cheikh Ibrahima Fati moom mi nga xam ne la ko waroon lépp def na ko ba am ngërëmal Sëñ Touba. Moo waral lii lépp, ngërëm dëkk bi li muy yëngu-yëngu ak ñi fi daje ñëpp ak tawféex gi fi am lépp, ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la am. Ngërëm loolee yàlla nañu ko Yàlla may te boole ñu ko ñun ñëpp te taas ñu ci barkeem, ñu te bokk fi teewaat déwén. Di santaat bu baax ci turu soxna si nga xam ne mooy sun waajur, di sun sëriñ, di sun lépp rek, ndax yoonu Sëñ Tuubaa yi moom daanaka ab juddu amu ci solo, li ci am solo mooy ak taalibe ak pëseef. Ñu xam ne moom la ñu Yàlla booleel, ñu lanu war sun moom ci sun digganteeg moom daal sun kem kattan ñu di ko def te Yàlla rek tax ak sàkku ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaw, mu ngi yëkkati nag kàddu cant yoo xam ne mi ngi koy sant képp koo xam ne teew nga ci dëkk bi, rawatina nag ku ko fekk fii ci kër gi ànd ak moom bis bi. Sëriñ Cheikh Mbacke mi doomi sëñ Ilimaan la ak sëriñ Abdou Dia Dioli, moom it di gorob soxna si. At mu jot nii lay nekk ci kër gi, wettaluñu ànd ak ñun bis bi ba ni ko ñëpp di defee rek ñu defe ko noonu. Di sant bu baax sëriñ Jili Mbacke, moom it moom sëñ Xaadim Mbacke Ilimaan mi ngi nii moo def taawam, moom it noonu lay taxawoo. Sa say sànq rek wax na wax ju yéeme, nee na nangami at a ngi nii daa toogoon ne màggalu ren gi du fas yéene wut a ñëw, waaye mu ne nangami at a ngi nii daal ñuy musuma manqué màggalu daaru ba may jàng ba léegi, lu may bëgg a daal ba naruma dem ca la jaayante nii, ndax ma nga yor daara fële ca Ca Ngaay ca Njiite. Di sant sëñ Abo moom it di doomu sëñ Asfale, moom it daanaka ñoom it soxna si seen waajur la ci wet yëpp rek, ñoom it ñu bàyyi seen yitte yëpp. Noonu la ñuy sante sëñ Baara Jenn me di leen ko présenté, moom it daanaka mën naa wax ne mooy xalifa kër gi, mooy suñ waajur la ci wet yëpp, mag la ci ñun. Waaye di leen seedeel ne ngërëmal sëñ Tuubaa moom am naa ci lu ma leer na am na ko, jaare ko ci sëriñam, jaare ko ci xalifa général des Mourides, ndax ak njàmbaaram tax na la lan 20 at ñu sumbal sëñ Tuubaa kër ak jàkka ca Ndakaaru, mu të ban dem ci sëñ Sidi Maxtaar ne ko am na kon fay wax sëñ Baara Jenn de, bu ngeen ko joxee dana ko liggéey. Waaw, lam njëkk a def mooy def ca lam am ba jaay otoom ba digg ak njabootam sax ne bu ngeen yeexee danaa jaay kër gi def ci. Yàlla dimbale ko ba jàkka jooju ubbi na ko ci ndigalu sëñ Muntaxa ba fi ne ña ngi cee julli, ànd ko kër sëñ Touba ak lépp rek. Waaw, kon nag jotaay la boo xam ne sëñ Baara noonu lan lay seedele sëñ Moustapha Sylla mi, moom it Matlaboul Fawzeyni yi nga xam ne ñoo tabax hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bii ci Touba, nga xam ne ba fi may wax ak yow nii nangoo guma ku jëf ak jëf lu mu rëy rëy du kuréel gu man di doon jëfagut jëf ju dab seen jëf ji. Waaw, ak jamono jën ko jëfee mooy liggéey ab hôpital ca Touba, nga xam ne kenn ku mën a waat ne bokk naa ci yoon wi te hôpital boobee bis bu ne musuma faa dugg, tuyaaba jooju fekk si leen ci mosul am. Moom it yàlla boole woon na ak ñoom, sëriñ Seex Xaadim moo boole woon ak ñoom, ne leen kuy xëyal sëñ Touba war ngaa gontal Cerno. Loolee ñu nangu ko ba mën naa wax ne comité directeur bi nga xam ne ñoo ëmb liggéey bi maa ci gënoon a tuuti, wala maa ci gën a tuuti ba fii may wax ak yow nii. Mujj gi bureau exécutif bi 9 personnes ya ca kii ca laa bokk, ba tey mën naa wax ne maa ci gën a néew ay at. Waaye loolu lépp dañu maa xoole jëmmi borom daaru ci seen biir, ba léeg-léeg sax bu suñ kàddu jugee léeg-léeg mu defar lu bëree bëree bëri, te loolu lépp xam naa ne seenu njàmbaar la ak seenu pësteef ba ci kër sëñ Tuubaa gee ca Daaru Manaan ñëpp xam nañ ne taxawaay jën cay taxaw. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ko seedeel suñu waajur yi nga xam ne amuñu lu dul ñoom it, waaye diggante la boo xam ne am na ay fan te lépp rafet. Di seedeel sëñ Sang Jaañ mi moom it wax dëgg yàlla muy Matlaboul Fawzeyni set setal sëñ Abdouloo Ndaam jiite ko ba sëñ Abdouloo yàlla dogal mu am ngant, yaram bi mënatut lu bëri, waaye sëñ sang mi màggalug daaru gi paase rek ñëw na fi jëf fi jëf ju ànd ak mbooloo mi, jëf ci jëf joo xam ne wax dëgg yàlla bu leen ko yàlla fay murid yëpp xacc. Ndax sëñ Modou Awa Balla daa wax ne màggal gi seen yoon nekku ci, na ngeen fexe ba buub kër yi, buub dëkk bi, defar néeg yi, la ca des ngeen bàyyee ko ak borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeeslu ci Seexal Xadiim bu baax, di jaajëfal maam Thierno Ibrahim ci liggéey bu mu liggéeyal Serigne Touba ba tax lii mën a am tey. Nuyu soxna su tedd si nga xam ne suñu lépp la, soxna Oumy, suñu waajur la waaye suñu sëriñ la, ndax moom lañ fiy xoole bis na ko tey Serigne Bassirou Anta Niang, waaye moom lañ fi xoole maam Thierno. Kon mën na ne ñun noo ngi toog ci jataay bi gën a kawe ci jataay yi dëkk bi tey. Di nuyu Serigne Cheikh Mbacke imam mi, moom Serigne imam Mbacke, Serigne Elimane Mbacke, di rakk ci Serigne Khadim, di suñu Khadim di suñu wëllëre wu rëy rëy rëy. Wax naa léegi ne moo nu njëkk yóbbu Serigne Abdou Lahat. Di nuyu doomam ju tedd jee Serigne Jili, waaye di nuyu sëñ Abo ak sëñ Jili mais nga xam ne moom itamit ñoo ngi koy xoolee doomi Serigne As Fale. Sëñ As Fale am taalibeem bu mag bu kawe ci moom, te wax ma ko waxee dana ko xam, muy Serigne Ngay ca Ngay Ngay, muy kenn ci man, nga xam ne saa yu nekk su déggee Tuubaa rek sama kër du ko génn ba muy demaat. Nuyu sëñ Baara mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, waaye di nuyu di leen nuyoo leeg waa Matlabul Fawzayni, Sëriñ Fallou Lo mi nga xam ne mii moo ñu nekkal Espagne, ak sëñ Mbacke Fall mi. Di nuyu sama xaritu bopp bi sëriñ sang bi nga xam ne moom itam ñaari Matlabul Fawzayni benn kuréel la, Matlabul Fawzayni ONC ak Matlabul Fawzayni set setal lépp benn la. Waaye di nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne noo fi bokk yendu ñoom ñëpp, masa Allah, bàyyiwuñ ci kenn. Di la xamal rek wax nga lépp, ndax sëñ Cheikh Khadim bu ma saan toog ànd ak yow dem ci moom, la muy wax mooy Sëriñ Touba de waxoon na Ceerno ne ko lu ma am dana la fekk fii. Kon seen jotaay bi loolu bokk na ci li fekk Ceerno fii. Loolu nu daan ci sant Yàlla bu baax a baax ci wax googu mu ko daan wax. Kon nag sëñ Abdou Khoudous rek la ñuy gën a leeral sant gën koy sant. Moom ñun ñoo ko ameel cant. Matlabul Fawzayni moo ko ameel cant ci turu sëñ Omar mi nga xam ne moo jiite kuréel boobu di Matlabul Fawzayni ONC. Yàlla dogal it mbooloo mi doyloo ñu bàyyi nu ca kër sëñ Touba ga ñu nekkal leen fa. Lépp luy jógee ci sëriñ bi di jaar ci ñun di dem ci mbooloo mi. Ñoom ñi ñu doyloo ñu ci lool lool te tan tuuti ci lool, waaye loolu muy lu yàgg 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 di wéy rek ba bis naka tey. Sëñ Abdou nag amuñu payam ndax moom lim boole moom lañ soxla woo. Ginnaaw bu mu bokkee fi mu bokk te mat sëkk, wëlbati ko nit di jàmbaar liggéeykatu sëñ Touba bu ñëpp xam. Xel mu rafet Yàlla may ko ko, waaye mu boole ca jëf ju rafet ba dëkk bépp luñ fi am ci ay nit, te mën na wax ne sax dëkk bépp am nañ ko ci jëmam ji la jaaree. Moo tax suñ jógee ñëw ci këram gi rek ñun jàpp na ne dugg nañ ci buntu kër yi Darou Marnaan, Darou Sala, Darou Muxti gépp, bàyyiwuñ fenn. Suñ ko gisee rek mel na leen gis nañ ñëpp, ndax sëriñ bi moo ko booleeg ñun mu mate ko sëkk. Kon nag comme waxtu yi dafa xat te ñi ci bëgg a wax jàllee kàddu bari, sant mënul weesu sant. Ñoo ngi gën a fasaad wala réew yi di gën a yeeslawaat sunu taalibe, di la xamal ne saa yu ñëwee Daaru rek insha allahu amuñu geneen kër gu ñuy dugg gurul fii.
Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jël siyaare bi ak cant bi ak nuyoo bi di ko jaarale ci sunu waajur wi di soxna Oumy, waaye ak njaboot ak Sëñ Tuubaa gi toog, Sëñ Seex ak Sëñ Xaadim ak ki nga xamante ne moo di Sëñ Baara Jenn si seere soosu si Abdou Khoudous def ci moom. Mel na ne njaboot gi ma jàkkaarloo moom miin naa leen bu baax, ndax bu ma juumul maak seen waajur ñoo dëkk muy Sëñ Moustapha si Ngiraaneen, Sëñ Xaadim ne Ilimaan itam miinante nañ bu baax a baax. Kon buñ fi Yàlla dajalewaat ak cant rek lay wundu. Waaye soxna si, kaddu yi li muy bari bari rek genn kaddu rek lay doon. Liñ fi dajale leen dong la jëmi Seexul Xadim, wante lu muy def mu am fu mu koy jaarale. Cheikh Abdou Khoudous mi ñi fi dajale ñëpp jikkoom ak yaram ak dalam ak maslaam moo leen fi indi ginnaaw Serigne Touba. Ndax kum si mën a doon boo jógee ñëw fii, laata ngay ñëw fii am nga foo daan dal ba ngeen am nga foo mën a dal. Ndax man mii sëñ Abdou Mbacke mais nga xëy ne moo toog toogaay suñu Cheikh Khady sama jarbaata tour de famille bii ñuy def fu ñu mën a dem moo fay joxe nag bañ fay rey. Sama njaboot gépp ñu nga foofu la ñuy yandu ci. Waaye nag barki démb rek bi nekk Kër Sëñ Fall dañ ko woo xamal ko ne ko même bale mi ñuy bale ci Daaru Muxti soo si seppoon sa loxo dootuñu ñëw. Kon mu mel ne moo ñu indi Daaru Muxti ñu koy bale si te Pastef fu ma ko waral mooy li ko seqale ak Moustapha mi, mooy li ko boole suñu Seex ñoom suñu Xaadim ñoom ak ñii ñëpp. Kon dañuy sàkku si sa jëmm ak si jëmmi kilifa ya nga gën na koo tegal loxo, ndax xam nañ ne li mu bëgg ak li mu yéene bëgg ko Sëñ Tuubaa defalee maanaam taalib yëpp dinañ si xaj. Yéeneem rëy na ak bëggam matale na ko, yar beeg teggi ni lépp matale na ko. Kon noo ngi lay ñaan di ko ñaanal Sëñ Tuubaa Yàlla xëcc aw fanam, waaye defal ko wér, waaye defal ko kattan ak poos, te bàyyee ko ko xelam ak yéeneem ba lim na sëri liggéey lépp mu liggéey ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seex Muhammadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim suñ borom defal ko ci kattan bam def ko na mu ko bëggee. Di ñaanal borom pàkk bi Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ mi nga xam ne moo fi toog toogaay borom Daarul Muxti, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ak mboolem ay rakkam ak njaboot ak njabootam gi, njabootu borom daaru gi yëpp. Di sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax, di jotle ay kàddu yoo xam ni mi ngi bàyyi ko ci sunu wayjur wi muy Serigne Cheikh moom Serigne Elimane. Ñu ay kàddu yoo xam ne dañ ko war a ak cant ak ngërëm loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci moom jëmee ci soxna Ummi ak Serigne Abdou Khoudous Jenn mi. Di ko wax di daal soxna Ummi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar ci bis bu tedd bi, sa bisu maam bu tedd bi nga xam ne murid yëpp fi ñëw, ku fi ñëw ku ne da ngaa fay si bor. Ndax Serigne Abdoulaye daa wax ne ku munta fay bor it mën a leble, waaye murid yëpp xam nañ ne ameel nañ Maam Thierno bor buñ ko war a fay, ndax lu am murid gàtt gàtt alliwo moom xamaale nga ci lu sa alliwo di gàtt gàtt, xamaale nga ci ni Sëñ Tuubaa moom ba muy dem Maam Thierno la dénkoon yoon wi. Waaye nag loo gudd gudd alliwo munoo jàng fenn bi foo xam ne bi Sëñ Tuubaa ñëwee daa waxaan Maam Thierno ne ko indil ma la ma la dénkoon. Kon day mel ni dénkaan loolee àjjana la koy joxe. Yëgoon nañ dénkaan nag, waaye biñ koy jëlaat nag ñun yëgagun ko ba tey. Kon danoo ñëw fay si bor boobu rek, di ko sant waa di ñaanal soxna mi suñ borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér, ndax ab taxawaayam rafet na lool ci njaboot gi. Ñu ngi ko ci ñaanal suñ borom defal ko ci ndimbal. Waaye nag Sëñ Abdou Khoudoss it wax dëgg yàlla yow mënuñu laa bañ a sant, mënuñu laa bañ a gërëm, ndax ku la xam ku ne da ngaa nekk ndaw rek, nekk bokk ci ndawi Sëñ Tuubaa yi, teel a bëgg sëriñ bi loolu te di ko xeeñc ci wet gu ne. Yàlla defal la ci tawfeex, mu lay mu boole la ak waajur woo xam ni ku ko donc ñoom Sëñ Tuubaa rek lañ xam, Maam Cerno Ibra Faati rek lañ xam. Moo tax suñ borom defal ko ci ndimbal ba lépp lu mu dugg rek daanaka day mujj nekk ca kaw, day bokk ca ñu koy jiite. Loolu nag ak taxawaay la ak bëgg ak dogu. Di ko sant bu baax ci njaboot gi nga xam ne noonu la ko def, ñi mbokkal baay ak ñi nga xam ne ñu dafa bokk ak ñoom ndey ak baay. Daanaka ñi mbokkal baay boo demoon dañ ñoom Abdou ab sëriñ lañ ko def, ñi mbokkal ndey ak baay moom waxuma ak ñoom, ndax lim leen defal mën na ne seen baay sax defalu leen ko, ndax uuf na leen, taxawu leen, jàppale leen, ku ci mat a jàng fexe na ba nga jàngi, taxawu la bi nga waree liggéey it uuf na la ba nga taxawal sab liggéey, bi nga waree am kër it taxaw na ci kemtalaay kattanam ba suñ borom defal leen ko, ndax ñoom ñëpp ñoo dëkk fii. Kon nag loolu ñu ngi ko ci sant, mu di ko ci sant baax, di ko ci gërëm.